At yu mu def biir Europe bu mu nekk. Tey jii ku am sa programme, ku am lenn looy bëgg fësal, moom ngay woo, fay ko benn 50 euros wala 100 euros, mu ñëw xar ci lëfal ndayam gi, xar ci tànk tubayam, tubaari kàlla macha Allah, waxal la ay bal. Yow loolu la nit ñi di doyee, géwalu juddu la la nit ñi di doyee, parce que tekki woo dara biir Europe. Yàq roog sa yam. Man yéen ñëpp contre man, ngeen ñëw ma xëcc kii, xëcc kii, téegal ndayu kii, téegal ndayu kee, bulewat leen ngeen dem. Pour yéen faux compte yi nag di wax, gis ngeen ma man comment je suis belle, comment ma gis sa kanam, xool ba xam mën naa wax ak yow. Tubaarikàlla macha Allah, boo ko jaree ma toj sa cottu nday une minute, jox la benn 2%. Boo ko jarul, je te réponds pas, parce que am na ñoo xamante ne connexion 200 la ñuy connecté woo, bëgg nga may leen buzz, et ça je le ferai pas. Bëgg nga may leen ci buzz. Gis nga sama snap, après dinaa leen ci dugalal liposuction bi ma njëkk a def biir Dubaï. Nar mooy doomaraam. Liposuction bi ma njëkk a def biir Dubaï, balaa may ñëw ci alaan, liposuction bi ma njëkk a def biir Dubaï, fay ci xaalis bu bari. Barki Seydina Mohamed, fan yooyu mooy jamonoy Ousmane Sonko ak Macky Sall ba muy metti ci réew mi. Boobu laa njëkk a def liposuction biir Dubaï. On m'a fait du n'importe quoi, n'importe quoi, te dama fay sama xaalis ba mu mat. Man sama yaram duma ko jox kenn ci gratuit, parce que j'aime trop mon corps. Man je suis belle naturellement, je n'ai pas besoin d'artifice, je n'ai besoin d'absolument rien du tout pour être belle. Je suis magnifique naturellement. Lii ci juddu bi la, dama juddu samay bàjjen dàmp ma, dugal fii génnee fii, dugal fii génnee fii, naturel. On rigole, on rigole, mais je suis très belle, je suis très magnifique. Dañuy waxante dëgg rek te Yàlla tax. On rigole, on rigole, mais je suis très magnifique. Céline nee na ma est-ce que après régime nga? Non Céline, xaaral ma expliquer la. Gis nga Dubaï ba ma fa defee liposuction, loolu bokk na ci xuloo bi ma am ak Dylan bi gën a rëy biir Dubaï. Dama nekk nag nitu fitna. Gis nga Dylan, bés buñ génnee ci internet bi di ma weer, lu mu wax dëgg la, man la, maa ko def, lu mu wax maa ko def. Pochetam laa tijji, jël ci xaalis bu bari, tàgguma ko. Moom bëggul genre affaire ay liposuction, ay yokk fii wàññi fii, bëggul lool. Moom il t'aime au naturel, reste au naturel. Kii nee na luy liposuction, maanaam nga am fenn graisse bu bari ñu aspirer ko, loolu mooy liposuction. Loolu laa njëkk a def Dubaï il y a 2 ans de cela. Kii nee na sàcc yaa torox, sàcc sa jëkkër, loolu dara nekk ci. Ma tijji pochetam, jël ci xaalis bu bari, dem ca clinique ba, tubaarikàlla macha Allah, biir Dubaï, def sama liposuction. Xaw ma woon ne liposuction day metti boo ko defee. Man daal maa def liposuction, ñu defaral ma ay bandage ci sama loxo bi, ma sol benn jàllabe bu ñuul. Non, jour boobu bi may ñibbi si kër gi, loolu su ma ko live woon, barke Seydina Mohamed, di ngeen ree, ah di ngeen ree bay bëgg a dee. Nii laa doon doxee. Nii laa doon doxee. Xam nga boo defee liposuction loxo, munoo def nii say loxo, nii rek nga ko mën a def, doo ko mën a def nii, nii rek nga ko mën a def. Man nag xaw ma ne woon liposuction day metti. Man daal mën na bu ko di laa def, dem defi li may defi ba pare, ñëw di aara ba jam. Mais xoolal, naroon nañ maa génnee ci biir kër gi jour boobu, barki Serigne Babacar Sy, bu di woon yaayu Dylan jour boobu, samay bagage mi ngi biir, yóbbu nañ ko Union Bus Station ba nekk ca biir Deera. Kon génnee nañ ma kër gi bu yàgg. Pour wax la Rox, man sama yaram, j'aime trop mon corps pour faire le naturel. Man biir Dubaï clinique bu ne dem naa fa. Man liposuction lu ma yàgg bëgg la. Yow da nga bëgg duul, Yàlla bañ, parce que heure boo duulee xale vingt, xale dans la vingtaine génn fen loola. Man duma dem fenn ci gratuit. Yaa ngi duulal Ndeya Beauté nag, naan Ndeya Beauté dafa dem ci alaan gratuit. Yow Ndeya Beauté yore spa wam di gagner ay millions par jour.
Ñoom Fanta Mbuub jéegi ci Sénégal yëpp di dem ci spa wu Ndeya Beauté bi di defaree seen cils foofu. Ndeya Beauté dafa namm. Dañuy waxante dëgg rek yéen commentaire yi. Chargé sama téléphone. Dañuy waxante dëgg rek yéen commentaire yi. Ndeya Beauté dafa namm dem fenn ci sans fay. Dama leen di laaj. Ngay duulal tamit Mia Guissé. Mia du influenceur. Mia bu ko neexee dem defi chirurgie am, dem defi lu ko saf, bañ ko wane, parce que Mia du influenceur. Bu ko neexee bañ ko wane. Amelia mi ngi nii dem defi affaire am. Amelia actrice la, du influenceur. Elle n'est pas obligée li muy def ci vie mu wane ko. Mais man maa opté denk influenceur. Lépp lu may def sama vie dama koy wane. C'est pas la première fois. Arrête d'être aigri. Ñëpp ñu bëri xamuñu ne woon Mia Guissé dafa def chirurgie. Yow Rox duulkat bi, bërki démoo Njaay, tellement bëgg nga nit ñi, bëgg nga gëmloo nit ñi ne man dama ñëw Tunisie pour def chirurgie, tellement bëgg nga duul yàlla bañ. Xaaral ma jël sama chargeur. Tellement bëgg nga duul yàlla bañ, yaa ngi fenal Mia te Mia defu la waxu la. Tubaarikàlla macha Allah. Voilà, chargeur baa ngi nii. Mia Guissé defu la waxu la, nga tooñ doomu jàmbur ji noonu. Ñu bëri yaakaaroon nañ ne Mia akasa was la naan pour jeex. Ñu bëri yaakaaroon nañ ne que Mia Guissé akasa was la naan pour jeex. Rox nga génn duulal doomu jàmbur ji, fen naan Mia ba mu demee dafa fay xaalisam, moo tax kenn dugalu ko. Man Alan vidéo na ma vidéo yu bari, mais lu ma bëgg mu dugal loolu lay dugal, lu ma bëggul mu dugal du ko dugal, parce que sama xaalis moom fi bàyyi. Waa Glam tamit noonu lañu mënee fen. Waa Glam duul rek la ñuy def, moo tax ñu mën a jël influenceur bu mel ne Rox. Kan moo nekk ci live bi, chéri? Waaw, Ous, maa ngi lay gis. Man tam yow rek lay topp, topp ma keneen. Sénégal 70%, 90% ñëpp a chirurgie. Ñi fayul dem. Lenn moo am. Comme man ba may def liposuccion bi Dubaï, dañoo xam ne influenceuse la, mën nañ la wàññil prix bi. Li nga bëgg ñu dugal la ñuy dugal, li nga bëggul ñu dugal duñ ko dugal. Comme par exemple boo bëggul ñu jël sa biir exposé ko ci internet bi, kenn du ko exposé, parce que sa xaalis moo la fi bàyyi. Yoroo moo tax lu bari mënoo koo xam. Mais boo yoroon di dugg ci clinique yi di fay, di dugg ci clinique yi di defar sa yaram, di defar sa teint. Gis nga man sama teint bi nu mu rafetee. Dubaï clinique yu baax yëpp xam naa ko, clinique yu baax yiy defar teint yëpp xam naa ko, savon yiy defar teint yëpp xam naa ko. Lu mu cher cher nag, man unaas laay jëndee samay gel de douche. Xam naa ne xamoo loolu parce que pauvre nga, Rox Sida. Oh, ça fait du bien le coca, ça fait du bien. Dama bëgg coca, j'aime trop le Coca-Cola, j'aime trop le Coca-Cola. Voilà fi ma yemoon. Ma ne Rox Sida, man Dubaï bi ma dëkk, boo gisee man ma jongo ma bëggaabal, man ku ma gis danga may bëgg parce que je sens bon, dama mën a xeeñ neex, te sama teint dafa croustillant, sama teint bee liis, ma neex a bëgg ba pare nekk xale. Xam nga boo nekkee xale ba pare nga mel ne ni dangay neex a bëgg daal. Comprendre ngeen? Yow xam naa ne yow clinique yi munoo fa xam lu bëri, munoo fa wax lu bëri parce que yoroo. Allemagne bi nga nekk yow koko bati ngay diwoo te Sénégal lañ la koy yónnee wee. Doo dugg ci clinique Allemagne yi ne leen bombal leen ma sama teint bi. Doo dugg ci spa yi. Man spa Dubaï yëpp dugg naa fa, ñu bomb ñu xamaamal ma sama yaram bi. Heure bu ma demee Maroc Damay xamaam. Sànq am na ko ma message WhatsApp, nee na ma Rox nee na boo amee fit ñëwal ci kan bi ngeen tase. Rox, man dinaa tase ak yow nga may wàlle sida? Man je suis madame, j'ai beaucoup de choses à faire. Décembre bi man ak sama alaaji as dañuy dem jàppise, soit ma dem Dubaï wala mu ñëw Côte d'Ivoire. Tubaarikàlla, macha Allah, ñu tase fa. Toi, tu n'as rien à faire. Woowal ma koy, bu dee da nga wéet, woowal ma koy mu jëlati hôtel 30 euros rek iréeti la fa. Man awma sa temps. Man danga ma mës a gis ci ay làmb ak ci ay football ak genre affaire yooyu. Je suis pas dans ça, bébé. Man dinaa gisante ak yow nga may wàlli sida? Man xale bu ndaw bi nga xamante ne pareeguma ci sama yaram bi, bëgg naa di voyager, bëgg naa di defar samay cils, bëgg naa di defar samay eyebrows, bëgg naa di defar samay loxo, bëgg naa di defar samay taat, bëgg naa di defar samay hanche, bëgg naa di defar tout. Duma gisante ak yow Rox nga may wàlli sida. Yow tamit danga ñaaw. Man bëgguma jigéen bu ñaaw, te yow Rox danga ñaaw, tu es moche, te sa kanam bi dafa salte. Xaaral ma wan Sénégalais yi sa kanam bi nu mu mel, sa kanam au naturel, parce que jusqu'à présent les gens ne savent pas à quoi tu ressembles au naturel. Même quand tu allumes ton live pour dire que tu es au naturel, tu mens, tu n'es pas au naturel. Tu as mis un peu de filtre, tu n'es pas au naturel. Yéen a ngi fàttaleeku sama xarit bi. Sama xarit bi, jour boobu dama ko traumatisé, def na 50 vidéo 8. Sama yaay lañ yónnee vidéo bi, mu ne ma soo defaatee vidéo ci mère bi dinaa jaar fu bon. Si laa bàyyee mère bi, sinon mère bi duma ko bàyyi, ki dafa réew. Yow boo gisatee kuy dugg ci awuskite dangay daw, ñàkk fayda. Man ci mère yi rek laa ay mère yi ñàkk jom yi, genre Rox Sida yi ak Rita yi, si ñii rek laa ay. Dama leen di woon photo au naturel, photo boo xamante ne ah alaaji mag mag, ay waay, alaaji mag mag, ay waay, alaaji mag mag, akay bandi, akay bandi, da lay iri def la lum lay def ba pare ne la boo ma rombee ci suuf bu ma nuyu. Ma koy mooy bandi barki Seydina Muhammad, ma koy dama ko faa fii xal meer bu fi toogul, ma koy iri la kat la dugal ko sinap. Tubaari kàlla. Wala ñi dañoo yaakaar ne man c'est la première fois may dem ci clinique. Yow man Rox, man dama bëgg sama yaram de. Man je fais tout pour mon corps, tout ce qui peut me rendre belle. L'argent n'est pas un souci pour moi. Tout ce qui me rend belle, moi je fais. Ku bàyyi Dubaï ñëw ba ci alaan, tubaarikàlla. Waa xamee nga fii Rokhaya, fii business class Emirates la tudd. Fii pour nga teg fi sa ñaari xottu taat yi, faaw nga am 5 millions de francs CFA aller ak retour. Aller bi rek mën nga ko gagner ay 4 millions, ay 3 millions 500, mais boobu faaw nga am chance, am chance, am chance. Mais takkal sa benn 5 millions bu mu dëgër. Ma koy amal jom ak fulla ak fayda. Rox mi nga iri ci hôtelu 30 euros café ko ba pare mu génn di justifié yow amul sens, dugal ko ci business class yi. Dafa bëgg kii defante ak awus kiti, te awus ci business class yi lay yéeg nag, tubaarikàlla. Te xale la, dafa réew, day ñaawalaate, day ñaawal mag. Waaw, maa jonga ma nag, am classe, am perso. Ah, kii kan la nii? Capturé leen ma lii yéen. Kii kan la yéen? Borom sëgën, sama mag ju baax ji, mi ngi préparé benn foire bu doy waar biir Sénégal, tubaari kàlla, macha Allah. Tapote leen gaay, tapote leen. Kii kan la nii? Borom sëgën, suñu milliardaire bi, defoo 15 ans biir Italie di wàññi poto lamp yi. Déedéet, sama waa ji, tubaari kàlla, macha Allah, borom jom ji, borom fulla ji, borom fayda ji, borom personnalité ji, Jessica Lover, xale bu naturel bi nga bëgg sa yaram, sa yaram set. Ku la bett vidéo la doo ko ne def ci filtre bu xees bi. Déedéet, boo borom foire yi ci Sénégal, borom oto yu rafet yi, tubaari kàlla, borom sogan, plus de 6000 personnes Nga jël leen ci sa business Shogun. Kii mooy Jessica Lover, borom jom ji, borom fulla ji, borom fayda ji, borom personnalité. Nekkoo biir Italie di wër di ñaan perruque wala di wër di ñaan slip wala di wër ci soirée yi ñu lay manqué. Déedéet, yow soirée boo dem dangay battre. Wëroo protocole bu la yóbbu gratuitement ñu lay way. Déedéet, sama xarit bi. Dama leen bëgg a wan, yéen a ngi fàttaleeku photo bi. Photo bi bokk na ci li gën a naqari Rox ci àdduna. Photo bi bokk na ci li ko gën a naqari ci giiru dundam. Yow da nga ñëw Tunisie, kenn jël si wula aéroport. Man bu may wàccee biir Tunisie, dañ maa jël si avec un accueil très chaleureux, jël si ma aéroport ak oto bu rafet, tubaarikàlla macha Allah, indi ma ci sama Airbnb bu rafet bu cher. Yow amoo lii. Yow ci hôtelu 20 euros yi lañ la dugal, 2 fan nga fa def, tubaarikàlla. Te deuxième jour bi ba ñu xamee ne dangaa sida, dañ laa rapatrier, nga dem ñibbi nga sida. Yow perruque bi nga sol, kenn du la laaj référence parce que jàpp la rafetul. Yow loo sol du rafet, loo sol du rafet parce que jàpp la. Xoola Jessica ba mu solee, ah, xoola xale bu rafet bi, xoola xale bu rafet bi, bii akamaa bataa woon nag. Xoola Jessica mu rafetee, xoola Jessi nu mu jongoma, tubaari kàlla, ñëpp a rafet, xale yëpp a bel bu mu des yow. Moom la de. Yéen a koy dégg mu naan Tunisie boo ñëwee ci clinique yi, boo fayul, bu ñuy dugal say photo duñ la tàggu. Est-ce que yéen a ngay dégg Rox wax loolu? Très bien. Rox, man lépp lu ñu dugal ci man, dañ may demander sama permission ba pare parce que dama fay sama xaalis ba mu mat. Yow nag sukk lañ la fi indee, duulal nit moo tax ñu vidéo la sans ton compte. Jour ba waa Galam di dugal vidéo bi, yëgoo ko, yëgoo ko parce que dañ la fee indi ci gratuit pour nga duulal ne Aïcha Koné mi ngi ci jàmm, génn na, dugg na fi, génn na fi. Loolu moo tax ñu indi la fi. Nga bëgg ñu chirurgie la, ñu defal la ay analyse. Dangaa bëggoon ñu defar sa tuñ yi. Xam nga ñaari tuñu tolloowul, benn bi nii la def. Benn tuñu Rox bi dafa dugg ci beneen tuñ bi. Est-ce que yéen a ngi dégg? Muy saraxu mère bi pour mu defaral ko chirurgie tuñ yi. Mère bi si la ko defaral ay analyse, ndeysaan, VIH bi positif, sida bi. Xam nga dafa sida depuis 10 ans, depuis 15 ans, dama juum. Sida bi positif, ci lañ ko takkal ay dëbësam, takkal ko ndeyam ak baayam, ne ko nañ ñaanalante ba beneen yoon incha Allah. Meer nga noppaleekul, man xale laa, bébé laa, bébé. Waaw, wa ana Lala Kichou? Lala Kichou gëj naa ko gis, gëj naa gis live am. Gis nga day filtre de, dulkat la, melul nii. Yéen a ngi gis, xaaral ma woon leen nu mel. Man naa ne te looloo ne yaakaaroon na ne dama feebar, dañ maa opéré, mënuma wax, moo tax mu doon profité di ma duulal. Rox duulkatu penda njéeme la boo xam ne Rox mag nga, yërëmal sa bopp. Xale bu ndaw di la taj, di la dulloo, dara jaru ko ci àdduna. Jouru tabaski, sa nawle yépp, seen far yeeg seen jëkkër yi jëndal leen lu baax, nga jël sa benn mël fa jàpp sa kanam gi, rëdd ko ba kenn ba mel ne dëmm, kenn xamul li ngay nduroon. Sa nawle yépp ay sol lu baax ba mu des yow. Dangaa yàgg nekk walaakaana, walaakaana tax sa ndey deewee jabet di la woo pour ordonnance. Nga def Allemagne 15 ans, munoo ko yónnee sax benn 2500 bu mu jëndee ordonnance. Yow sa naqaru xol dafa bëri. Sa jaaro yi di mel ne mbolde. Très bien, photo bi mooy photo naturel Rox. Xool leen.
Lii mooy photo naturel am. Gis ngeen kanam gi nu mu saltee, te nee na moom kanam gu rafet, kanam gu set la yor. Roxy, lii la ñuy woowee kanam gu set, kanam boo xamante ne amul ay affaire yu timbi tàmpa yooyu noonu, amul genre affaire yooyu noonu. Lii la ñuy woowee kanam bu set. Yow sa kanam gii nii, gis nga hôtel 30 euros bi la ma koy dugaloon. Xam nga hôtel yooyu du am làmp, moo tax ma koy choisir genre hôtel yooyu. Sa kanam gu salte, sa jaaro ndono yi nga xamante ne sa ndey ba ngay dem Allemagne ci la la ko joxoon, baaxee la ko, sarax la ko te Yàlla rek tax. Mook jaaro yi sa ndey la ko joxoon ndono ba ngay dem, ba ngay jaar ci gaal yi di tukki, ci lañ la joxoon jaaro yi. Yow ba nga nekkee walaakaana yàgg na. Yow du tey nga nekk, du tey nga nekk miskin, du tey nga nekk walaakaana, yàgg na. Nga dem ba Allemagne di sol ndono. Man lii du ndono de, lii man la ko sama yaay takkal 2002 ba ma juddoo la ma ko sama ndey takkal. Moo ngi nii, yéen a ngi gis tubaari kàlla jaaro yi ba ma juddoo la ba tey. Lii du ndono. Yow ba ngay tukki di jaar ci gaal yi, te xam nga la moo ma gën a neex ci histoire Rox, yow nit ñi ba ñuy tukki dañoo dégg "attachez vos ceintures". Yow ñi jaar Nicaragua sax dañoo jël avion ba Cincinnati, ñiy jël avion ba fële nu mu tudd sax, bindal leen ma dëkk yi, ñii di jël avion ba yenn dëkk yi. Yow ñii di jaar Nicaragua sax ñoo la ëpp demin, ndax ñooñu dégg nañ au moins "attachez vos ceintures". Yow doo dégg "attachez vos ceintures". Katal sanday puus ñu toog ngay dégg puusa sa bagage yi. Kii nee na Awoush wan ñu sa routine skin care. D'accord, suba abonné leen sama compte Snap Awoush Kitty 1. Suba ma defal leen sama routine skin care, nan laay xëyee, nan laay sëlmoo, nan lay raxatee samay pokk forox, nan lay raxasee sama yaram, nan lay raxasee sama bopp. Naa leen defal sama routine skin care. Jaaroon ndono yi, kii nu mu ñàkkee jom, musuma gis nit ku ñàkk jom. Xoolal ma keneen ki gën a ñàkk jom kaa ngi nii, géwalu juddu bi nga xamante ne sa ndey salbe liggéeyee lu la lu dul li nga def Europe yépp, ku la gis yéene la sarax, nga mel ne fel, mel ne ruuxu. Yaay seul Sénégalais bi simmeeku ni la sa ndey juree, wan ñu say koy yu lax, di ñu wan ne doo góor jigéen. Góor jigéen bu mag nga, yaa ngi nii. Moo tax sa jabar ji ba nga ko takkee ba léegi sa jabar tux yàmbaa rek la nekkee. Moo tax xaalis boo woyaan ci Jessica jëndalee nga ko sa jabar yàmba. Xam naa ne li may wax moom Jessica dina ma ci mere. Aada bakkata da du yaa ngi baax, jëlal loo woyaan ci Sidi Diop, loo woyaan ci Wally Seck, lu la Omaro may, loo woyaan ci Boucher Ketchup, jëndalee nga ko sa jabar ji yàmba. Yaa ngi nii. Yow xam nga ne duma xuloog yow jamais. Yow suñu géwalu juddu nga. Yow ñu am programme ñëw wan la ne la Aada Bakata lii la ñu bëgg nga waxal ñu, lii lañ bëgg a wax, loolu lañ sekk ak yow. Mais kantaa toog fii di katt sa ñàpp sax, yow benn Sénégalais waru sekk ak yow loolu, parce que jaroo ko, sa ndey liggéeylu la loolu sa kër baay. Nga mel ne fel. Sa koy yaa ngi sama Telegram, ma dugal koy yi Adamo yi sama Telegram, ngeen dem xoolaat wala bëggoo leen. Wax leen wii wala non, ma dugalaat koy Adamo yi sama Telegram wala. Telegram baa ngi nii de, ki rasulaay lu ne fi am, lu ne fi am. Xaaral ma xool kooyam yu lax yi. Yow sa jabar di alcoolique, loo liggéey, loo wayaan ci Jessica jëndale nga ko sa jabar yàmbaa, mandi rek lay def. Ba nga takkee sa jabar ba léegi war ñu ne doo góor jigéen, ëmbal la sa jabar ji ñu xool. Yow ngay góor jigéen intercontinental. Yow man dina toog fi di xuloo yow, di jokkal ma jokkale nag yow.
Lu leen samay koy, xaaral ma tegalaat leen koy waaji. Xanaa yéen xamu leen ma.
Comme banaana bu am 10 ans ci biir armoire, mu jàpp ko di ko boxoñ naan nii, mu jàpp ko di ko boxoñ naan nii. Xool leen samay kii, xool leen samay kii. Yaa ñàkk jom. Sanday jur la fi mu la war a juree. Njom re xale yi fa juddoo ñëpp a baax, kenn bonu fa. Nga juddu rekk alku, nekk géwal lu juddu nit ñi, nekk marbunu marbun marbunkat. Yow man ñi la ragal ci internet bi bokkuñu. Man keeruma dara di la déggul wolof, li may wax xamu ko, li may wax xamu ko. Xaaral ma tegalaatal leen.
Lug leen samay koy, xaaral ma tegalaat leen koy waaji. Xanaa yéen xamu leen ma. Xool leen samay koy, xool leen samay koy. Man xool leen ko ndax rëy na. Xool leen samay koy, gis ngeen ndax samay koy rëy na.
Affaire rugi bi ba mu amee ci internet bi, nga génn di duul te monte lomotifu rugi yi yaa ko njëkk a dugal ci internet bi. Yow Ada Bakata, nga génn di duul di sëkkatoo sénégalais pour ñu yërëm la, pour ñu jox la bopp. Yow sénégalais yi anti stress la la jàppee, mais kenn nawlawu la. Kii nee na dangaa am karaw sax. Chéri, man lépp laa am, macha Allah, parce que foowee ma sama bopp. Xale bu fresh laa, lépp laa am, macha Allah, ñàkkuma dara. Xam nga ne live sans filtre, xale yi ko ñeme ci internet bi bariwul, bariwul. Xale kase la, ñu bëgg maa lekk, bëgg maa sot sotoo. Man rok su bërki démb ba ngay wax dama rus. Xam nga lu tax ngay wax ci waxu chirurgie? Yow da nga fàtte ni que Bijou Ngoné tëddal nañ ko ci table bi, lelli ko bu yàgg. Ndeysaan Bijou, xam naa fi mu toog mere na la, ndax nga bëgg xas benn Awoush Kitty, nga bëgg sénégalais yi bañ benn Awoush Kitty, bëgg nga duulal benn Awoush Kitty, moo tax ngay créer lépp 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 lépp. Te nga fàtte ni que ndeysaan ki ngay maral bunam di Bijou Ngoné, lu ne def na ko ci yaram bi. Wata wat wata wat, xale kese la, bu leen ma lekk. Man mën naa catu sama bopp, man mën naa ne je suis belle, mën naa ne xale laa, mën naa ne wax, mën naa wax genre affaire yow, mën naa wax lu ma neex, mais pas yéen. Xale kese laa. Li ma ñëw def ci Tunisie, yow Adamo, dina la ump ne sa ndey ba muy juutu biir njomre ba ngay juddu, dina la ump ne jour boobu. Yow doomaraam ji Rokhaya, li ma ut ci Tunisie ci alaan tubaari kàlla dina la ump ne sa ndey ba muy deewee Sénégal ca jabet ba ñuy dagg ndeyu tànk bi te amoo woon ordonnance boo ko yónnee. Jour boobu ni mu la umpee, sama ñëw Tunisie dina la umpee noonu tubaari kàlla, noonu la lay umpee. Kii sa nawle la naaru ñu ñuy
Boy ñaaw, amoo passeport, amoo dara, day jékki saay, jékki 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 saay du bum.
Kii sa nawle la, mi ngi biir Sénégal di ko dëbb ba mu mel ne sul ak bëggëj. Naaru nag da nga war a def ay affiche sa akara yeeg sa fataaya yu neex yi ngay jaay, baaxee ko waa TikTok bu ñu ko soxoree.
Awush, mayel jàmm sama akara yi, man akara fukki dërëm laa jaay saafara.
Man la may jàmm. Publicité gratuit ngay am, yow yaay borom TikTok bi, tubaari kàlla macha Allah.
Uy ma.
Joxel sa numéro 17 heures bu jotee nit ñi ñëw jënd.
Avion buy naaw Amoo passeport, amoo dara, day jékki saay, jékki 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 saay ne bëm. Waa uy ma, noo rafetee ni, noo rafetee ni nga rafet.
Dama toog rek, xale yi di ma lekk, di ma duulal, naan ma munul wax, munul wane caméra wam, kanam gi dañ koo surisé. Duul ma façon fen bu nekk. Ma bëggoon toog jàpp sama ñàmbur, profité ci seddaayu Tunisie bi, ndax Dubaay seddul. Ñu poussé ma ne ma waneel sa
Loolu nga waroon def nag, dangaa waroon profité si affaire kii bi, climat bi nag.
Loolu laa bëggoon def, moo tax fan yëpp su may live kuwet bu weex bi rek laay wane, wax li may wax. Lu ne ñu fenal ma ko, lu ne ñu duulal ma ko.
Loolu du dara.
Naan dañoo opéré sama kanam jeeg, dañoo opéré sama taat yeeg, dañoo opéré sama ween yeeg, lu ne nu fenal ma ko. Moo tax tey ma ne leen xaaral ma jox leen couchant rek, génnee au naturel rek, tubaarikàlla.
Loolu du dara, yow dangaa rafet, ku rafet du xuloo.
Ku rafet du xuloo. Xam nga ne lii am na ñoo xamante ne naar bu ñu defee sans filtre bi duñu nalaw tey.
Yow dangaa rafet, ku rafet du xuloo.
Dañuy tiital ñëpp.
Yaa ngi ni toog bel def sans filtre.
Xoolal xale yi li ñuy bind naaru sël, xale yéen la bëgg naaru Kajoor.
Xoolal nga rafet kii def bel waa tim commentaire, nuyu naa leen, maa ngi jégalu de, maa ngi topp aw rek, nuyu naa leen, yéen si jàmm.
Chéri Dadi, waaye dinaa leen expliquer nag benn affaire.
Ba pare. Waa uy ma.
Gis ngeen.
Uy ma.
Xaaral Dadi moo ma nopp de.
Defal ndànk rek.
Mais am mais rencontre Jessica yi, est-ce que yéen a koy fàttaleeku?
Uy ma. Uy ma. Yow Awus.
Am na benn xale bu jigéen bu doon xëccoo Dadi ak naaru Kajoor kaa boobu.
Xale bu jigéen boobu doyewul Dadi dara, Dadi Diouf kenn bëggu ko, man rek maa ko bëgg. Uy ma, nga rafet, nga takk jaaro yu tuuti sànq.
Billaay.
Nga war nga fi ay jaaro palaat yu rafet.
Yàlla yee.
Sànq war nga fi jaaro palaat yu rafet, yaa koy jaay.
Jaaro palaat?
Waaw, jaaro palaat yi ñuy def omelette yooyu.
Ah, jaaro yi de, sama benn xarit ndeysaan moom la ko yaay ji joxoon.
Ñaata lay jar?
Sama benn xarit la ko yaay ji joxoon ndono, jaaro yii nii moom la ko.
Ah yii la Waa yii la, waa c'est très joli. Ñaata lay jar? Yaa koy jaay?
Non, ki ko takk sama benn xarit la, yaayam moo ko joxoon jaaro yu ndono ba muy jaar ci gaal yi di dem Europe ndeysaan. Benn tabaski, xam nga ndeysaan loxoom jotul ginnaawam, ci la solee jaaro yi nii. Ndono la, jaaro yi xewatul, xewi na bu yàgg. Lii ñiy jaay ci TikTok bi danga leen di wër ba sonn, même boo demee HLM dootoo ko gis.
Temps yo Pourtant tendance la nag jaaro palaat yi.
Non chéri, lii xewi na yow tamit naaru, jaaru ndono yii nii.
Man daf ma neex, jaaro yi dafa neex na ma torop.
Non naaru, yow tamit lii jaaru héritage la, te lii boo xoolee sax du jaaro. Gis nga potu meewu Nestlé yooyu noonu la ñu dajji rek, am lu ñu lonk fii tapp ko ci nopp yi, xoolal bu baax.
Waaw, zoomal jaaro bi, jaaro bi ngay zoom, bëgg naa ko de.
Potu meewu Nestlé yi rek lañu dajji rek, lonk ko ci, am lu ñu lonk rek pour mun koo def ci nopp yi.
Non, li dafa rafet, li tendance la, Li c'est très belle, c'est très joli.
Non, genre yii nii dangay ci boutique, boo demee boutique, xaaral ma woon la genre potu meew yi ma lay wax.
Waaw. Jàllaabe bi tamit yaa koy jaay? Jàllaabe bi am na Dubaay wala?
Non, jàllaabe yi fee lay am, nu mu tudd sax, ci désertu Mauritanie bi. 250 250 lañ koy wanteeree foofu. Genre ay Ay verte fa am, ay orange, genre affaire yooyu noonu.
Seerut di.
Genre jàllaabe yi Non, c'est très joli, c'est très joli.
Seerut de, c'est très joli. Li rafet na.
Dafa rafet. Macha Allah.
Rafet na trop.
Ak jaaro yi tamit ndono la, chaîne bii nii.
Bëgg naa Non, man yéen chaîne yi nag neexuma man, chaîne bu gudd, je sais pas, xaw ma, man dama xam dama bëgg lu ski lu simple.
Ah yow chaîne yu gàtt yi moo la arrangé.
Mais jaaro yi da Waaw, jaaro yi daal bu dee sa xarit bi am na ko, na ma livré ñaari kii.
Non, jaaro yi itam ndono la. Lii 1985 ndeysaan lañ ko joxoon ba muy dem Allemagne. Sama xarit la ndeysaan, xam naa après dinaa ko woo sax, passe la ko téléphone, présenté la.
Ah, Allemagne mooy fan? Fan mooy Allemagne?
Allemagne sorewul ak nu mu tudd sax, sorewul ak ñoom Italie.
Yow nam naa la.
Xam naa d'ici après dinañ def appel à trois, dinañu expliquer exactement Allemagne ban côté la nekkee.
Ah ok, mais yow Awoush. Awoush, yow fi yow fi nga toog nii, fi nga toog nii Yàlla dama nga laaj laal do salle de bain ba ma xool.
Xaaral ma jox la benn exemple.
Li Yàlla, li montage la.
Ah, daa mel ne montage la de.
Li montage la de.
Xaaral ma jug laal ba xam.
Bonsoir. Bonsoir.
Laalal laalal ma xool. Bonsoir.
Alhamdulilah, ak a mën a jële kii.
Vous allez bien?
Xaaral ma laal ko naaru, xaaral ma tourner affaire bi.
Alhamdulilah bu Sonko.
Vous allez bien?
Waa kule toi.
Xaaral ma tourner ko.
Awoush.
Waaw Awoush, lii iya la, gisoo lii iya la, montage la. Defal nànk.
Kii bi rek moo nekk nii.
Miss Dior.
Douche kase la, fii lay sangoo tubaarikàlla, teg fii trépied bi di wax ak Dilan appel vidéo, mu may gis ci verre bi, comprendre nga?
Dëgg la kay.
Awoush, man
Ama genre yi
Ah, salle de bain bi moo nekk nii.
de dama mën a jëlaate.
Genre yi lan.
Naaru lu bees.
Lii salle de bain la tudd wala nu mu tudd? Nu mu tudd?
Ah, fii daal lay sangoo, fii lay puubee.
Wala suite la, suite la tudd wala? Alhamdulilah, du genre douche yi nu mu tudd yow? Man wanag laa xam de, man wanag laa xam, wanag.
Awoush Awoush suite la laal.
Fii.
Ah, suite la.
Fii lay puubee daal, Laal sama Citoyen tubaarikàlla.
Ak réew. Dafa réew kii, dafa réew kii, xale la mu toog rek réew. Dafa réew.
Gis nga sama sama bagage yi nii mënuma ko sax defar. Léegi xaama woon la salon bi, tubaarikàlla.
Man de lii iyaa laa ko tegoon.
Man kese maa fi ne de, kenn kenn new fi, aw ma ku ma wéttali. Peut-être ah lii xam naa Yàlla, xaaral ma laal ko tuuti ñu xool.
Laalal, laalal kii rideau yi waaw. Yow lii dafa nooy sax, lii du iyaa de.
Rideau yi dafa rafet. Yow naaru def sama benn kii rek, tubaarikàlla, sama benn tableau rek. Xam naa am na, xam naa loolu moo tax sama ñëw Tunisie bi bari bruit, mais arrangé nga ma ndax dinaa mën a jël ndox bi naanaale. Mar naa torop.
Ah, fay ngay defaree ay omelette ak ay kii, ay crêpe yooyu, ay crêpe yooyu, xeetu baax baax yooyu.
Waa, fii laa koy defaree.
Ok.
Waañ baa nekk ni léegi su ma bëggee léegi suba incha Allah damay xam nga instant bi defar naa ba tëj naa defar, raxas naa lépp. Damay tijji rek jël nen bi, tubaarikàlla. Sànq lañ ma indil nu mu tudd sax, ay course. Lii lañ ma
Ah, pour nga charger sa frigo, c'est dëgg la.
Pour ma charger sama frigo.
Charger sa frigo. Man de sama frigo bàyyi nii ay ñebe de moo ci ne ak ton si.
Ay ñoom chips lañ ma indil.
Yàlla baax na.
Lii nii chips la ba mu jeex. Xam man j'aime les croustillants, dama bëgg ay chips genre affaire yooyu.
Waaw, yow ah, dëgg dëgg la, yow da nga bëgg lu croustillant.
Bii moo am chocolat yi, mooy chocolat yi ñu doon, mooy photo bi ma la woon léegi, sama xarit bi takkoon jaaro ndonoy.
Waaw.
Genre chocolat yi, xam nga yaayam da doon jaay ay bin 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 yooyu mu doon jaay tubaab bi ay jara. Genre chocolat yi lañ doon indil yaay ji, looloo ko indil jabet ndeysaan.
Waaw, mooy sa xarit bi. Ah, ndeysaan.
Genre affaire yii rek, xam man j'aime les choses comme ça. Ay meew, dama bëgg meew. Xam nga man Dubaay meew yii rek lay naan. Moo tax bu ma ñëwee Tunisie faaw ma naan genre meew yi, xaalisu tunisien ba nekk nii.
Dëgg la. Loolu meewu lan la? Meewu kanja wala biridel?
Meewu kanja, genre buridel yooyu la rek, xaalisu Tunisie baa nekk nii.
Gëj naan, gëj naa ko naan, yàgg na. Ah, lii mooy xaalisu Tunisie.
Bii mooy xaalisu
Nga jël rek sànni ko noonu, burux burux ko noonu ci kaw fauteuil bi noonu. C'est bien.
Billaay boo bëggee jënd ay commandé ay affaire rek, yaa ma gën a xam. Sànq laa commandé benn tacos, xaama woon la ko, lekkuma ko sax naaru billaay.
Waa Awoush, doo ma wuyu nag.
Alhamdulilah, sama xarit bi.
Iya bi la woon, iya bi.
Gis nga naaru, sànq laa commandé tacos bi, mais lekkuma ko sax parce que c'était trop beaucoup, dafa bëri woon.
Awoush. Waa Awoush.
Dafa bari. Dafa bari, dëgg la. Bu baree doo ko mën a lekk, xam nga dafa ba pare. En plus yow affaire pat yi daf la génnaliku, comprendre nga?
Voilà.
Daf la génnaliku, daf la génnaliku.
Alhamdulilah.
Waa uyul, alhamdulilah, dalal ko. Dalal ko.
Alhamdulilah sama patriote bi.
Wala Wala lan moo xew?
Dalal ko, ma naan ndox tuuti.
Ah.
Dalal ko.
Man kat xaw ma lan moo xew, dama toog rek.
Opération bi tool aw. Waa Awoush, est-ce que xam man damay dem, damay def.
Ah, ñëwal.
Wax nga leen maa ngi
Tubaarikàlla, xam naa ne moom boo ñëwee doo ko rëccu chez Alan.
Damay def de.
Xale yi fii la ñuy wër, xale yi fii la ñu bëgg ñëw te mënuñu fee ñëw.
Waa Awoush, yow lu tax ngay xuloo? Yow dangaa rafet, xale bu rafet du xuloo.
Non, man xuloo ma, xam nga man ma rat na xuloo ma.
Waa ay ba pare Awoush, yow da ngay naan ndox bu bari, ngay naan coca, comprendre nga? Loolu dafa bokk ci sa santé. Dis-moi, explique-moi, y a quoi? C'est quoi ton problème?
Non, man naaxu dama yàgg bëgg coca, tu vois un peu.
Dëgg la.